Sama xarit Awadi, donc sama xarit la depuis réunion bu ñu toogee réunion, si réunion bi la ñu toog ne ko dañuy soxla télé bi, mu ne amul problème. Yaakaar naa jàppatuma date bi ñu réunion kër Papa Madié. Tey instant bi mu ngi coordonné programme bu mag yëmbal. Xam naa day jël beneen caméra rek, mais moom loolu moo tax mu ne mënul ñëw, mais caméraman dina ñëw. Donc suñu wëlëre la. Ah, ñu ngi koy gërëm di ñaan télé bi aussi mu àgg fa télé yëpp di egg, waaye di xam ne rek fépp fu nit nekk rek image bi incha Allah dinañ ko am, ñu archivé ko parce que ñi bëggoon ñëw ñëwuñu.
Daan fu mu jóge, bu ngeen taaxirloo ma wax leen fa mu jóge, ndax bu ngeen xoolee gis ngeen Qur'an jàll ci Xuraan, ñëw ci kiraan ba dajaloo tey ci sant bi ñu naan Ngiraan. Ngiraan mu ngay jóge ci Qur'an, ndax sunu maam yi ñoo daan jàngale alquran. Ba ñëwee Fuuta gi ñu ko doon jàngale, ñu xool ak prononciation bi nu muy demee, ñi naan Quran alquran yu looloo indi Ngiraan. Ngiraan ñu ngi koy bindee kaaf ra alif noon. Kaaf bi di karama, di tedd nga. Sun borom subhanahu wa taala dafa wax ci Quran: innahu la quranul karim. Moom de mooy alquran bu tedd. Kon gis ngeen ne alquran dafa am tedd nga. Képp ku sant Ngiraan dafay tedd. Xoolal li fi toog. Arraaw muy rahma. Alquran huwa rahma. Alquran ci jëmmi boppam yërmande la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla di yónni ci mbindeef bi, daf na ko: inna arsalnaaka rahmatan lil alamin. Dama la yónni ci jaam yi ngir nga nekk ci ñoom ak njëggal, muy yërmande. Moo taxit xoolal alquran ni mu amee yërmande. Képp ku sant Ngiraan dafay am yërmande. Alif bi muy ulfa, usnul quran bil ulfa. Gis nga Yàlla subhanahu wa taala bam ñuy wax ñu jàppante ci aayam bu sedd ba di: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu waskuru ni'matallahi alaykum in kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum. Gis nga bam ñuy wax ñu jàppante, def nañu ñu téppoo xool yi mooy ngeen soppante. Xool leen waa Ngiraan yi, gis ngeen alquran ni mu amee soppante. Looloo tax waa Ngiraan soppante moo wundu lii nii tey. Noonu muy nuurun di leer. Alquran huwa nuurun, alquran leer la. Sunu maam Seydi El Hadji Malick mu baax ma daf ne: nuurun mubiinu ata nuurun mubiinu irsaadu jamii ibadi rabbi Allah. Gis nga nuurun, mu ne nuurun leer la, mubiinun bu bir, ata indi na nuurun leer muy bandi alquranul karim. Te waxoon naa leen ko daaw et je répète, xool leen baas bi ñu fi toog, ku fi ñuulul dalaa xees, ñëpp a rafet. Wasalaam.